Ñu ngi jaajëfal bu baax a baax suñuy sponsor yi ñuy gunge tous les matins ci seen bloc d'information La Matinale, mais remercier encore une fois au passage yëpp ñoo xamante ni ñu ngi ñuy suivre. Mamadou Fofana, ñan ñoo ñuy suivre foofu ca fa nga jógee?
Oui, New York, tout on dira que toute la ville de New York dañuy seetaan.
Dem ba New York indaaleel ñu ay bigu CNN la ñu indaaleel.
Oui, mais parce que CNN xam nga foofu chaîne bu mag la nag de tubaarkàlla.
Amoo loo ñu indi lu dul ay big.
Xam nga tamit yéen ci ñooñu ngeen roy nag, boo ngeen may ay bigam kay yéen waroo leen wax dara.
La.
Boo amee ay bigu CNN.
Waaw, d'accord, bigu CNN, mais xanaa di nga indi leneen.
Ah, léegi yow lan nga bëgg ma jox la?
Xaw ma, jox ma rek.
Ok, loolu du dara buñ paree.
Jox ma ay dollar.
Waa dollar, waaw.
De indi woo kii kay ay bagage, jox ma ay dollar mu tee. Maa ngi nuyu Aji Palam au passage bu baax a baax.
Waaye dégg naa ne léegi madame Diop nga tubaarkàlla, heure ménage man de mu ngi ma fekkoon dëkk ba.
Merci beaucoup, très cher.
Ah, yal na Yàlla defal muy sëy gu barkeel tubaarkàlla. Dama tardé woon nag moo tax, mais heure ménage aussi ñaanal la Yàlla defal la sëy bu barkeel, nga am ci njaboot ju barkeel nag tubaarkàlla. Ay journaliste ba xam naa bëgg nga ñu nekk ay journaliste.
Certainement pas. Certainement pas. Merci beaucoup. En tout cas, maa ngi nuyu tamit madame, déedéet, astafurlah, Pape Makhet Gueye fële ca New York fa nga jógee, ak madame Awa Diène Kane, le futur maire de la Médina.
Ah ouais.
Bon, dama yóbbante la rek sama bàjjen Astou Gueye, waaw, mooy yóbbante di délégué de quartier fële ca Médina, rue 5 angle 12. Mais nuyu sama waa kër yëpp, ñoom ñëpp mu limee damay jum. Ah, di nuyu également waa Sen TV l'officiel. Actuellement ñi ngi réagir bu baax a baax. Am na ñoo xam ne nee nañ namoon nañ la bu baax, Mamadou.
Waaw, daa mel ni de, daa mel ni namoon nañ ma, mais nañ xam ne nag maa leen raw.
Namoon nañ la de.
Et que émission bi moom vraiment ñoom ñoo tax ñu naan émission matinale, ndaxte xam nga kuy yàq nelawam le matin war a mën a am ci yeneen préoccupation yu mu mën a nekk, mais ñu ci bëri da ngay gis ne ils ont les écouteurs collés à l'oreille. Xam nga ñenn ñi ñi ngi nekk ci mënuñu sax liggéey. Am na ay kilifa yoo xam ne da ngay tasante ak ñoom, dañ la naan ne woy ñun mënatuma sax wér de suba gi ndax nu may concentré woo seen émission bi. Donc ñuy xam ne nu ñu mënti domee, nu mënti lu ñu mënti doon, ñun ñoom la, parce que ñoom it ku génn télé ku ne nga wala ngay wax rajo ku ne, foog naa ku la déglu wala ku la seetaan ngay bëgg. Donc encore une fois, merci pour votre fidélité, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Biñ fi toogee 2 fan amuñu woon oto, foo nekkoon?
Amu leen woon oto, fekk na ma Sénégal.
Noo ko dundee ne situation?
Non, mais c'était désolant. Transporteurs yi lu ñu def teguñu ko fenn. Parce que il faut mënuñu tenir en otage tout un pays par rapport ak des revendications, d'accord. Mun nañ wax tracasserie bu am, mais xam nga loolu yëpp, man li ma gënoon a nangu ci ñi nga xam ne ñoom ñooy transporteurs yi moo di ne bu ñuy kaas loolu ne woy policiers yi, gendarme yi, mais balaa ngay kaas loolu, mais da ngay njëkk a wax lay tax ñooñu la nga jàpp ne ña ngi la koy def ci tali bi dootu ñu la ko def. Pourquoi buñ ñu waxee ne policiers yi woy dañuy am tracasserie ak gendarme? Parce que traité wuñ leen ni ñu leen war a traité. Imagine toi Yacine, un policier boo xam te ne nii day liggéey di fayeeku 150 000 francs par mois, mais 150 000 nga war ci yor sa papa, yor si sa yaay, yor si sa njaboot, sa jabar, yor si say doom. Mais kooku bu demul ci tali bi uti ju ko, fan la jëm?
Dëgg la,
Tey jii nii am na policiers yoo xam ne ña teg leen ci tali bi moo leen gënal nga leen dem leen jàpp ji ay sàcc wala ay agresseur wala occupez-vous de lu ñuy tuddee li nga xam ne moom mooy sécurité publique.
dëgg la.
C'est parce que ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi, il faudrait que loolu mooy les préalables, parce que mënoo ne wéy nañu xool li nga xam ne moom la policier di doxalee wala gendarme yi, te yow xalaatoo le bien-être de ces gens-là. Parce que policier bi nga xam ne tey moom mooy takk der bi war a mën a dem jàpp sàcc, war a mën a dem jàpp agresseur, war a mën a dem jàpp ji ay trafiquants, c'est à le risque et péril. Gis nañ fi ñoo xam ne dañuy dem, mais ñii dañuy ñàkk seen bakkan haute. Kon donc dafa war ñu jéem leen a ñoom ci seen bopp di takk der yi, ñu jéem a xool ñi nga xam ne ñoo nañuy ñoŋalee seen nekkin d'abord, ba pare doog a mën a xalaat ne wéy nañ leen wax li nga xam ne nañuy liggéey bu nañ ko teg ci yoon.
Ñu mettre leen dans de bonnes conditions.
D'accord, injustice kenn du ko nangu. Des fois am na ñoo xam ne dañuy abuser ci seen liggéey, mais li nga xam ne moom mooy le problème principal moo di ne nañu xool nu ñu gën a mën a rehausser li nga xam ne moom mooy dundinu Ñi nga xam ne ñoom ñooy takku der yi, su boobaa après lu jëm ci wàllum transport ak yooyu ñu mën ci wax, parce que tamit transport bi, il n'est pas dit que ñi nga xam ne ay bureaucrate rek nañu sonal. Non, bureaucrate ñu ci bëri am nañu ay oto, mais ki nga xam te ne nii ma nga dëkk ba Kër Massar, la mu yaakaar mooy ñëw Petersen jaay 10 dërëm ak 20am pour dajale ko dundalee ko njabootam, mu toog 2 fan yoo xam te ne nii amul lu mu dundee, amul lu mu lekk. Pourquoi? Parce que way nee ngeen way dañuy encaisser ay 1000 francs ak ay 100. Non, wax ji moo ne nañ jéem a xoolaat Sénégal. Il faudrait que ñu gën a xam lan mooy li ñu war d'abord avant ñuy mën a di wax naan way defaluñu lii, defaluñu laa. Et que force de défense et de sécurité yi, encore une fois, et j'insiste là-dessus, il faudrait que ñu xoolaat nuñ leen mën a jàppale.
Mais vous êtes d'accord que la corruption est punie quand même par la loi? Am na bu ñuy dem ba di Racket bi ñuy wax.
Oui. Mais xam nga, corruption fu mu am dafa fekk ne dëkk boobu loolu nañ ko lay taayee, parce que Sénégal ñoom ñoo nekk di dund ci loolu noonu. Bu ñu newoon ci li nga xam te ne nii moom moo ñuy mën a may tey jii nii dinañ mën a faire face à la corruption.